Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Gis ngeen anarchie bi nii commencé am Sénégal ak bordel bi nii nga xam ne ay nit yu tekkiwul dara, des frustrés, des haineux, di wër ay plateau télévisé, rawatina ak chaîne YouTube yi muy la presse en ligne, rawatina ak bu Aïssatou Diop Fall bi muy dajale ay góoram foofu noonu, ay góorum mbootaayam, ñu nekk di saaga ay nit, di xaste, di dugg ci vie privée jàmbur yi. Te lu ñuy def yépp dara waralu ko, dara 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 lu dul haine. Haine lañ am ci Ousmane Sonko parce que dañ ko doon xeex far échec. Xam nga booy xeex nit ba pare xeex bu échec, nga frustré. Léegi sa frustration boobu noonu nag nga bëgg ko jël soppi ko benn haine boo xamante ni c'est une haine viscérale envers cette personne, ba lu ñëw nga jël ko di ut occasion pour déstabiliser réew mi. Jàpp na yow occasion bu ñëw rek war nga ci mën a jafandu pour réew mi jaxasoo, ñiy jógee fi, pour nga mën a réussir sa xeex bi nga xam ne yéen a ngi ko doon xeex. Loolu du mos a am Sénégal te da ngeen cee tuuti. Loolu bu doon am, am na bu yàgg. Affaire yi Farba Ngom bii ngeen jël nii naan da ngeen koy politiser, di ci profiter, def ko occasion di def ay appel à l'insurrection, di oo ay pël, di tenir des propos ethnicistes. Ngeen jàpp ne loolu war na mën a sotti ba ngeen am seen revanche ci Ousmane Sonko, parce que xeex ngeen ko ba sonn, mu dawal stratégie gagné leen ba jël réew mi ànd ak le président Bassirou Diomaye Faye. Ngeen ne léegi nag li Sénégalais yi dogal, muy majorité bi, 54 % des Sénégalais ne président Diomaye la ñu fal, élection législative yi ñëw, ñu jox Ousmane Sonko majorité à l'Assemblée nationale. Ngeen ne yéen loolu du ngeen ci d'accord. Une petite minorité ñu leen di invité ci plateau télévisé yi ñuy wër, duñ wax ci programme, duñ attaqué nguur gi ci seen gestion, mais ay personnes la ñuy jël di leen tudd, di leen saaga, di défendre Farba Ngom mi nga xamante ni il est indéfendable, enrichir ci ndoddu Sénégalais yi, nekk milliardaire, ñu sàccoon këram 890 millions, 1 milliard bu manqué 110 millions. Mu toog ay yoonu yoon ne ànd naag Thierno Alassane Sall, dem nañ fenn, jël naa jël na. Ku nekk mu lay tuumaal naan Macky Sall moo ma may, moo ma may ay suuf, moo ma may xaalis. Dans un pays de droit, ay corps de contrôle nekk fi, benn di CENTIF def rapport am, yóbbul ko parquet financier bi pour ñu oo ko déglu ko. Parquet financier bi demande ministère de la Justice pour ñu lever immunité parlementaire u Farba Ngom pour mu dem wuyu ji, ñu laaj ko xaalis bu ñu gis ci comptam mu koy paasante mook rakam ak Tahirou Sarr di 125 milliards. Xaalis boobu fan la jógee? Nan la def ba am ko? Mais dans un état de droit kañ bu am justice, am ay corps de contrôle, mais ñoom il faut ñu def seen liggéey. Moo xam ma Sàmba la wala ma Demba la, moo xam pël nga wala joolaa nga wala séeréer nga wala baynunke nga wala basari nga wala mankaañ nga wala naar nga wala njaago nga, loo manti doon. Mais léegi nit daal da ngay ñëw nekk Sénégal di def lu la neex, wala yoon soxla la war laa woo, ñu ne la léegi sa mbokk yi nañ ñëw di oo waa Fuuta yi, jàpp ne waa Fuuta ay dof lañ. Pour yéen seen ay propre intérêt crypto personnel, seen règlement de compte personnel ak benn nit bu ñuy tuddee Ousmane Sonko, parce que da ngeen doon am ay convention te ni ngeen ko doon amee jaarul ci yoon, mu ñëw dagg ko, arrêté lépp. Ngeen ne nag léegi yéen li ngeen doon am mënatu leen ko am. Léegi da ngeen di utiliser benn xeet muy xeetu alpulaar, ne léegi nañ ñëw xeexal Farba Ngom parce que Farba kenn waru ko oo justice, dañ ko bëgg a faagaagal. Ma ne loolu ay yëfu caaxaan la. Gis nga procureur bii nii, il faut qu'il soit fort. Gis nga bu ñuy bàyyi xel ci ne ay kuñ fi jàpp dañuy def comme li Macky Sall doon def, billahi anarchie mooy am ci réew mi ak bordel. Lu neex waay wax, lu neex waay def. Dinañ fi toog bëccëgu ndar kàmb, ñu tudd fi président Bassirou Diomaye Faye wala Ousmane Sonko, saaga leen ndey, parce que bu ñu làmbee mu nooy, defuñu leen dara, dañuy continuer di def lu leen neex, ah, di wax lu leen neex. Gis nga temps yi Macky Sall, Kenn ñemewul woon laa la wax nekk biir Sénégal di tenir ces propos là yi nga xam ne moom la Aïssatou Diop Fall di tenir ak waa plateau yam ba Omar Sow nekk fi di jaay rewaande ak xamadi xamadi goo xam ne kenn mënu laa wax ban façon xamadi la. Dégg naa moom convoqué nañ ko cybersécurité, moom ak beneen dof bu nekk ci Aïssatou Diop Fall tamit faral di nekk seen TV. Jomm naa sax tudd turam parce que dof la, waaye xanaa ma sagal ko rek tudd turam, Abou Diallo. Boo xoolee kanam gi rek xam ne dafa dof. Maanaam gis nga dof dafa neex xàmmee ci kanam nga koy xoolee rek. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen kanam rek xam ne ay dof lañ. Kooku il ne bénéficie pas de toutes ses facultés mentales. Ñu koy invité muy wër plateau yi ak salte waayam, tilim, xasaw, di wax ay waxu haine yoo xamante ni di inciter nit ñi à la haine, reewaande goo xamante ni kenn mënu laa wax ban façon reewaande la. Am na keneen ku ñuy wax Abdoulaye Ndiaye tamit, mu ngi wër di saaga Ousmane Sonko, di wax ay wax yu ñaaw. Gis nañ ko benn vidéo yam buy daw fan yi ci réseaux sociaux yi, mu naan ñi ngi oo pël yi, ñi ngi oo waa Fouta, commencé nañ cotiser ay pël yu nekk Guinée Bissau, ay pël yu nekk Guinée Conakry, di wax ay wax yoo xam ne c'est des propos très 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 dangereux. Te loolu, dans un état de droit normal bu am procureur de la République, loolu nit waru ko wax ba pare di fanaan këram. C'est impossible. Te comme ni ma leen ko waxee ci commencement bi, wax yi ñuy wax yëpp, rewaande gi yëpp, haine rek moo ko waral. Haine, benn haine ak mbañeel gu ñu am ci Ousmane Sonko ak li Ousmane Sonko fexe ba accéder au pouvoir. Défaite boobu moo leen jural benn frustration, parce que Macky daf leen gëmloo woon ne Ousmane Sonko moom jeex na, sayee dama koy éliminer, tas parti ba, dissoudre ko, tëj ay nitam, Pastef dañ koy fàtte, dootul nekkati ci dootul bokkati ci parti politique yi, Pastef dootul exister ci. Loolu leen Macky gëmloo woon ba ñoom ñëpp ñu bew naagu. Bu ñu tëjee Ousmane Sonko nag, ñu gën a bew ne jeex na, sayee ñuy dissoudre parti bi, ñu ne sayee jeex na. Ousmane Sonko nag jaar ci flanc yi, nax leen comme ñoom doole lañ doon xeexee, Sonko doon xeexee xel, fexe ba candidature président Bassirou Diomaye Faye Yàlla dugal ci loxoom, parce que waa Conseil constitutionnel, Macky Sall li mu leen santoon mooy ñu éliminer Ousmane Sonko, éliminer képp ku bokk ci Pastef. Waaye wayamkuruna wayamkurullah wallahu xayrul makirin. Nu ñu def ba candidature président Bassirou Diomaye Faye bi jàll sax, ñoom xamuñ ko. Même waa Conseil constitutionnel yi ko jàllale, ñoom xamuñ lu tax ñu jàllale ko, parce que loxo Yàlla moo ci dugg. Nit bu fekkee da ngay def ay pexe, Yàlla day indi yeneen pexem, te pexe yooyu mooy pexe yi gën. Kon lii da ngeen cee waroon a jàngee, xam ne àdduna doo singali benn nit ne danga koy xeex ne tey mu dee, te nit ki defu la dara lu dul nit ki mbaax moo nekk ci moom ak njub. Ngeen ne dëkk bi kenn du fi jubee, kenn du fi baaxee, dinañ ko saaga, dinañ ko xas, dinañ ko tuumaal, dinañ ko sosal, lu nekk ngeen jiiñ ko ko, te terewul Sénégalais yi moom lañ choisir. Ngeen ne ba tey du ngeen bàyyi. Yéen da ngeen a faj dara, ah une poignée de personnes nga xam ne tekkiwu leen dara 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 ci réew mi, ah doon toog di am xaalis facilement, mu yomb lool, parce que Macky Sall, il faisait la promotion de la médiocrité. Léegi loolu jeex na, ngeen ne nag ay saaga ngeen di fajee mbir mi. Bu leen neexee ngeen nekk dans l'opposition, opposé wu, mais pas ay insulte. Ousmane Sonko moom moo ci gën a sonn, chaque jour dañ koy saaga rek. Ablaye Ndiaye boobu noonu, man damaa foog ne moom dafa takk gàllaaj boo xam ne moom kenn du ko oo, moom mook booy Abdou Nguer xaw ma. Vraiment su ma sañoon sax du ma tudd seen tur, parce que dama leen a seexlu, dama leen a jomba tudd man. Waaw, mosuma toog nii sax di leen seetaan, mais ay extraits yi nit ñi di dagg rek ngay dégg ay quelques baat mu naqari la lool. Yow tu te poses la question ne dans quel pays sommes-nous quoi, ban si ban réew lañ nekk? Ay xale yu ndaw reewaande goo xamante ni kenn mënu laa wax ban façon xamadi la, di wër ci ay plateau, di jàpp ay autorité, di leen saaga, di leen xas. Ah mais loolu c'est trop. Loolu jamono jii lañ ko ñemee, mais temps yi Macky Sall loolu kenn ñemewu ko woon. Te bu ngeen ko seetaanee fu muy mujjee du neex de. Cheikh Tidiane Ndao loolu moo ko dal, en boobu la am ci Ousmane Sonko. Dafa bañ Ousmane Sonko ba mu jaral ko mu génn di ko saaga.
Ñu ñaf ko ci kaso bi, mu génn ñàkkaat jom, di def ay incitation à la haine, di def appel à l'insurrection, di tenir des propos ethnicistes, di oo waa Fuuta naan ñëw leen ngeen jàppale Farba comme ni waa Casamance jàppale woon Ousmane Sonko, parce que dafa dem làqatu ji woon foofu, te contexte yi sax du benn. Moo tax Cheikh Tidiane Ndao moom it kuñ war a convoquer la, laaj ko lu tax mu wax wax yooyu, parce que wax yooyu dafa dangereux. Maanaam Rwanda affaire xeet moo ko taaloon, ak yeneen dëkk yoo xamante ni ay problème mu ethnie lañ am. Côte d'Ivoire loolu moo ko taaloon, Guinée problème boobu lañ am ba léegi nii. Kon loolu waruñoo nangu muy prospérer Sénégal. Xam nañ ne Sénégal nu mu bindoo sax loolu mënu faa am, parce que dafa am cousinage à plaisanterie. Ñun gëmuñ yooyu. Mais ay nit yoo xam ne dañoo am ak benn doomi aadama bu ñuy tuddee Ousmane Sonko problème, doon ko xeex ba kooku accéder au pouvoir, ñu soppi loolu benn haine ak frustration, ne léegi seen problème personnel la ñuy jël pour utiliser benn xeet contre ce régime. Bu ñu sañoon tey guerre civile day am Sénégal, ndax ñoom seen problème faju, ñoom seen intérêt personnel. Xam nga loolu c'est très dangereux. Comme ñoom bëriwuñ, benn groupuscule de personnes la, mais il faut les éradiquer. Il faut que ñu faj ko. Li koy faj mooy ñu teg leen ci yoon, sanctionner leen ay sanctions yu sévères, ba bu ëllëgee duñ ko xalaat defati. Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kenn waru fee nekk di diviser Sénégalais yi, di tudd ay affaire de xeet, parce que nit ki dañ justice daf ko soxla, ne ko ñëwal ñu déglu la, ñu ne dañuy dal ci kaw xeet boobu. Lu tax waxuñ ne dañuy dal ci kaw nit kooku noonu? Lan moo ci indi affaire de xeet? Parce que da ngeen a bon, bëgg lu bon, bëgg a jaxase, bëgg a yàq. Waaye loolu warul, kenn waru ko nangu. Dañ leen a war a anéantir parce que vous êtes mauvais. Gis nga, dans un état de droit, on doit pas permettre à des vauriens, des faux types, des énergumènes qui ne représentent absolument rien, qui ne roulent que pour leur propre intérêt crypto personnel, di semer le bordel ci dëkk bi, di menacer le vivre ensemble, di menacer la cohésion sociale, di tenir des propos ethnicistes et régionalistes, parce que dañoo convoqué benn nit mu war a dem wuyu ji justice pour leeral. Bépp Sénégalais boo xam ne justice soxla na la, dangaa war a dem ñu déglu la. Soo defee ñu teg la ci yoon, boo deful ñu bàyyi la nga dem. Convoqué nañ Farba Ngom, ñëpp jóg di tenir des propos ethnicistes, di saaga, di xaste, di oowaa Fuuta naan génn leen xeex. Ma ne loolu ku ko wax dañ laa war a teg ci yoon. Procureur dafa war a autosaisir, oo la nga ñëw mu teg la ci yoon, parce que divergence politique mën na am, parce que nous sommes dans un pays de démocratie. Mais nag nañ ko yemale ci wàllu politique. Nguur gu bees gi ànd ak ñoom am nañ programme, seen politique, seen gestion mën nga ko critiquer. Bu ñu amee programme ci mbay mi, critiquer ko. Bu ñu amee programme ci wàllu éducation, critiquer. Bu ñu waree am programme ci wàllu santé, critiquer. Ak ci domaine yépp, lépp lu ñu def neel baaxul. Bu la neexee, bu ñu tabaxee ay tali or, ay immeuble lu jamaa, defar Sénégal ba mu dàq Dubaï, ba mu dàq Hong Kong, ba mu dàq Paris, ba mu dàq Berlin, ba mu dàq Japon, maanaam taxawal ne ñii defuñ fi dara, parce que c'est ton droit le plus absolu. Les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Donte dafa nekk loo xam ne xam nañ ne yow gëmoo ko, da ngay wax parce que da nga leen a bañ, mais critiquer ñoom lu ñuy def. Mais nit ñi dañoo am ay njaboot. Nga am sa yaay, am sa papa, am say soxna, am say doom, am say frère ak say sœur, say cousin, say cousine, say bàjjan, say tante, say yumpaañ. Fuñ tourné ci dëkk bi dégg ñu lay saaga, te yow nga nekk kilifa ci dëkk bi. Mais loolu neexul. Ku am lu la métti ci dëkk bi, wax ko, mais wax ko dans le respect, mais pas ngay saaga nit ñi. Comme convoqué nañ ñaari dof yi, Omar Sow mi nga xam ne benn poste la defoon naan Ousmane Sonko dafa bañ pëli, loolu c'est très grave.
Beneen dof ba Abou Diallo tamit convoqué nañ ko. Képp kuy saaga, képp kuy def appel à l'insurrection, képp koo xamante ni da ngay tenir des propos ethnicistes pour jaxase Sénégal, te li ñuy wax noonu gëmuñ ko, dañoo bëgg a utiliser les Pël pour seen règlement de compte personnel. Loolu xam naa ne mënuñ ko réussir, kenn du ko nangu, mais le fait que ñu koy wax rek dans un état de droit moo jaaduwul. Loolu réew yi développé yu mag yi am démocratie yépp, ah, kenn xalaatu ko. Du France, du Amérique, du Allemagne, ay boddante ci xeet ak ay affaire ay religion ak ay ethnie wala dugg ci vie personnelle nit ñi di leen saaga. Mais y a trop de laisser-aller actuellement au Sénégal. Billahi wallahi tallahi, yow da ngay poser wu la question sax ne est-ce que y a un procureur au Sénégal? Kon lii nañ ci jóg bala moo ëpp loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.